Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. 9 waxtu mooy soog a jot ci guddi gi. Li gën a fës ci xibaar yi fas yéene ko faram fàccee, ñu ñëw ak yéen ci mbirum Astou Sokhna. Juróom benn sage-femme yi nag suba la ngeen di àtte tribunal flagrant délit. Ñaar yi nag nekkoon ci liberté provisoire, ñeent yi nag ñoom la caabi daal di féete woon ginnaaw. Ba tey ci wàllu xibaar li ñu fas yéene faram fàcce des ci wàllu ba tey ak tamit mobilisation bi nga xam ne liggéeykat yi yëngu ci wàllu pàcc yëpp ñu ngi koy waajal nag suba ci àllarba ji foofu ca Louga. Nañ ci ànd ak sax Adama John. Liggéeykat yooyu sax defoon nañ ab grève tey ji nag ak suba. Tey nag journée bu njëkk bi nañ ci ànd ak ki nga xam ne moom moo nekk Cheikh Seck yor kàddu gi. Ba tey ci xibaar li ñu fas yéene faram fàccee bokk na ci nag naqar bi am fële ca Sédhiou ginnaaw nag bu accident bi nga xam ne amoon na foofu, ay bakkan daal ci rot ci yoonu Fatick bi nag. Ñuy jàpp ne kat bokk na sax adjudant bu armée di Boubacar Mané. Tey lañ leen daje lañ ci ànd ak kii di Moussa Dramé. Leneen fas yéene faram fàccee ci wàllu xibaar bokk na ci nag wàllu wax sa xalaat bi, bokk thème bu ñaar thème la tey jii nag. Bi ci njëkk moom moo jëm ci nag mbirum Astou Sokhna. Beneen laaj bi nag ñu jagleele ko liste unique, ndax mën na am ci opposition ay tamit ci pouvoir bi. Alassane Thioune la ñu àndal ci wàllu xarala gi.
El Hadj Malick.
Li def moom mooy dem Louga fekk fa Lamine Gueye Saman. Lamine Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj.
Waaw, suba nag la ñuy àtte sage-femme yi nga xam ne dañuy wax ne ñoo jàppale nit ba mu ñàkk bakkanam. Fi mu ñeent lañuy, juróom-benn la yoon sax, waaye ñeent la ñuy jàpp, ñaari nekk liberté provisoire. Lamine Gueye, naka la Louga di waajalee bés boobu?
Waaw, daanaka wax ji moom foo tourné koñ boo tourné rek wax ji loolu la ñu waxtaanee. Moo tax xam naa ni suba boo sàgganee incha Allah tribunal dina bare nit lool, ndax ñi nga xam ne ñooy famille Astou Sokhna ak kuréel yi nga xam ñoo mobilisé wu également pour jàppale ñi nga xam ñoom ñooy sage-femme yi nga xam ne yoon ñu ngi si am nañu ay jafe-jafe ak yoon. Moo tax nga xam ni nit ñi daañu fa bara lool. Boo demee am na yeneen kuréel yi nga xam ne itam daañu jógee si biir réew mi naka Ndakaaru, yooyu yëpp ngir soutenir ñii Astou Sokhna lu ñuy ñëw soutenir si ñenn ñi daañu ko jël sax avocat. Waaye liggéeykatu kër docteur yi ñoom itam ñu ni ñi nga xam ne ñoom ñooy sage-femme yi ñoom lu ñuy wut jot nañu sax am fii si biir Louga juróom-ñaari avocat, juróomi avocat boole ak ñaar yi nga xam ne wax nañu Association nationale des sages-femmes daañu ko jël ngir ñu mën a teewee si li nga xam mooy procès boobu nga xam ne suba luñ ko mën a jàpp. Mais en attendant loolu li daal mooy coow li pënd bi ba tey wureegul, ndax kër docteur yi daanaka dafa nasax, dafa lompañ lool. Boobaak léegi ñoom 3 fan, 72 heures renouvelable lu ñu le travail intersyndical bu hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye jàppoon. Waaye bi mu jeexee ñu def évaluation te fekk ñu tëj ñenn ñi, tax na ñoom itam ñu wéyal ba tey xeex bi. Ba tax na lii di maternité bi moom ba tey dafa tëj, yeneen service yi itam service minimum lu ñuy def. Am na ay bonne volonté ku si mel Thierno Cheikhou di doom si Thierno Bachir Tall, xalifa général de la famille omarienne, moom jotoon na dajeek waa kër Astou Sokhna, daje itam ñenn si intersyndical bi ngir mbir mi dal. Waaye dafa mel na ba léegi daal dara soppeeku gu ci loolu ñu mën a jàpp, El Hadji Malick. En attendant daal suba procès bi àtte ñi nga xam ni ñoom lu ñu tuumaal, ñu toll si juróom-benn, ñaar ñi nekkoon su bàyyi du ndéggandiku, ñeent ñoom nekkoon su mandat de dépôt, El Hadji Malick.
Jërëjëf Lamine Gueye Saman. Ñu wax ba tey ci wàllu ak tamit mobilisation mag bi nga xam ne liggéey wàllu paj yëpp ñu ngi ko fas yéene amal suba ca Louga ci procès boo xam ne kat dina am ci teewaay nag personnel de santé bi yëpp. Am na sax ñu jógee fii Ndakaaru dem fanaani foofu, waaye tamit bëgg nañu am ay caravane ngir rek jàppale ñi nga xam ne kat la caabi féetee ginnaaw. Dañ ci ànd kii di Adama Ndione.
Ñëpp ci buntu tribunal flagrant délit bu Louga mooy baat bi collectif bi ëmb liggéeykatu santé daal di woote ngir taxaw seeni naataango sage-femme yi ñu teg loxo ci mbirum Astou Sokhna. Liggéeykatu santé yi def ab mobilisation bu mag. Cheikh Seck mooy porte-parole collectif bi.
Tey jii sax lañ waroon dem, mais dafa fekkoon ni dañu woowoon au niveau du ministère de la Santé pour ñu waxtaan ci point yi nga xam ne mooy suñu point plateforme revendication. Donc moo tax tey jii mënuñu woon dem, mais am na ñoo xam ne jiitu nañ te ñu ngi foofu. Mais ñun incha Allah am na ñoo xam ne dinañ fanaan yi, mais am na ñoo xam ne suba ci suba incha Allah dina leen fekk Louga pour ñu mën a assister suñu camarades yooyu, pour rek ñu mën a génn delluwaat ci seen bureau liggéeykaay, parce que foofu lañ leen gën a soxla, seen place du kaso.
Ñi ngi ñaawlu doxalin bu ñuy def ci dossier bile, jàpp ne ab merub mbooloo moo ko waral te li ni mel wanewul dara ab xar kanamu procès bu nar a jaar yoon.
Amul benn certificat de genre de mort bu établir loolu. Donc ci ban base lan tëj nit ñi? Mooy ay supposition. Négligence li ñuy wax yépp moo di nit ki damay waxanteeg moom mu may jànni wala loolu. Bien que loolu rafetlu wuñ ko, mais loolu nit mën na laa tontu tontu bu ñagas, terewul mu def liggéeyam. Te def liggéeyam loolu parent wu nit ki sax nangu nañ ko. Nee nañ bi ñu ñëwee utal nañ ko lal, defal nañ ko voie veineuse, te ñi ngi ko doon jox garab yi nga xam ne bu biiram dee metti la. Maintenant lan moo xew ci diggante bi ba femme bi faatu? Mais loolu kenn établir ko, donc mënuñ cee tëj nit. Mais ñun dañu gis ni juge bi moom moo tëjoon, parce que juge bi ba tey suba la war a wax. Kan moo tëj? Parquet.
Parquet mooy procureur. Procureur du def loo xam ni waxtaanewul ni ak ministre de la justice am. Donc ministre de la justice, kan moo ko yónni? Du président de la république. Def dañu gis ni nag clameur populaire moo am, ñu bugg a am ñu nu sacrifier pour am ñu nu satisfaire. Ñoo tax ñu ne duñ ko nangu.
Ay waxtu rek des ñu daal di amal àtte bi. Collectif bi di wax ne tey jii la xelam gën a dal, waaye di xamle ne li des ci xeex bi dafa aju rek ci rigueur ak jël matuwaay wi état bi war a def ci anam bi muy doxalee ci bile dossier.
Mu nekkoon Adama Ndione. Ñu wax ci porte parole collectif bi nag des travailleurs de la santé. Mu ngi xayma nag grève bi nga xam ne nag 2 fan la, waaye tey nee na kat grève bi topp nañ ko bu baax a baax. Cheikh Seck, ñu déglu ko bu ñu ci leeral ci micro Adama Ndione.
Bu ngeen demee ci terrain bi, ngeen xam ne tey jii, à part parce que foo gis mu fonctionner rek, parce que ñun ñoo fa def service minimum ak service d'urgence. Moo tax mënuñu comprendre attitude yenn autorité administrative yi ñu def ay réquisition, parce que réquisition da nga koy def bu fekkee ni dafa def grève totale. Bu dee dafa def grève totale, nga xam ne dañ ni ñëpp nañu grève, bu boobaa pour des questions de sensibilité am na ay services d'urgence wala service yoo xam ni war nañu assurer minimum, nga réquisitionner ay nit. Mais mënoo ñëw ñun dañuy grève, ñu xam ne ñun suñu grève bu ñu ko totalee dina am musiba lu muy def, ñun jël suñu décision ut ay nit teg leen ci service d'urgence yi. Mais yemuñu foofu, yow ngay toog naan da ngay def ay réquisition. Réquisition dañ ni texte yi dafa ni am na sañ-sañ autorité administrative mu jël ko, mais réquisition waroo ko jël pour yàq grève. Loolu loi da koo tere. Donc ñun, comme ñun ñooy assurer service d'urgence, ñun ñooy assurer di dem te lii buñ ko yëg continuer di def beneen yoon, bu ñuy grévé dañ naan dootuñu assurer service d'urgence. Te damay xam nag réquisition, ku ko signé wala ku ko jël rek la engagé. Boo ko signé wul, jël loo ko engagé wu la. C'est pas l'appel ñuy yokk ci xar mi karaw. La situation est assez tendue. Nous avons compris, ñi ngi soutenir suñu camarade, mais jël nañ suñu disposition pour que service yi mën a continuer. Dégg naa démb le directeur des établissements publics de santé di wax naan woy professeurs yi dinañ liggéey wala. Xam nga loolu moom mooy indi ñoom dafay mel ni ñu yor ay pompe essence di taal, parce que boo nee moom man mën naa régler situation bi, ñu ne ñun léegi assurer suñu urgence, bu boobaa dinañ xam ndax mën nañ ko. Ñoom ñëpp kenn da ciy faj. Kan moo ciy sol blouse, kan moo ciy dugg ci salle? Ñun ñu taxaw ñu wax dañuy jël service, ñu naan ñuy taxaw fee di wax naan way ñun ku ñëw hôpital di nga faju te yow mosoo téye seringue. Dañu arrêté loolu. Mënuñu toog foofu, ñoom xamuñu luy seringue, xamuñu luy faj, ba pare di ñëw bu grève amee rek ñu naan mën nañoo faire continuer le service. Kii mën a continuer service, da ngay mën a faj sax góob. Yow mënoo yor sax seringue, mënoo def pansement, nga naan da ngay assurer continuer service.
Ñu wax ci syndicat d'enseignants yi nga xam ne kat dañuy ñaaw bu baax a baax li ñuy compoon seen ay payoor ginnaaw ba ñu grévé, donte sax amoon na ñuy wax ne li mel amul. Leeral ak kii di Amidou Diédhiou, mooy SG bu SELS, ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Alors ñuy wax ni weer yi yëpp passé ñu ngi seetlu ci payooru jàngalekat yi ab coppite. Maanaam nguuru Sénégal dafa jël décision, dafa jël dogal ni dafay dagg salaire jàngalekat yi parce que dem nañu grève. Ñuy assumer loolu ñun en tant que syndicat, ñu koy assumer, mais di ne ñu ngi woo nguur gi que ñu xam ni ponction salaire, salaire boo koy copp, boo koy comp, looy munta laal ci salaire lu ne dafay lalu ci dëgg, dafay lalu ci ay anam yu leer. Ñu leen di fàttali ni salaire soo koy dagg ci état de paix de grève bi chef de service, chef d'établissement wala directeur d'école yónnee nguur gi, mel na ni seetluñu si loolu. Lu ñu gis seetlu ko te ñu koy dénoncer mooy dafa mel ni nguuru Sénégal dafa jël dogal di dagg salaire yi nu mu ko neexee, di dagg fu mu ko neexee. Te lu ñu jot comme xibaar mooy salaire yi ñu daggaat daggoon weer yee te nu ñu dagg ko weer bi fin avril, bu ñu moytuwul dañuy continuer di koy dagg weer yee di ñëw. Ma jàpp ni jot na, gannaaw buñ ko dénoncé, buñ ko naxarloo, ma jàpp ni jot na jàngalekat Sénégal yi, ma jàpp ni jot na syndicat d'enseignants yi jóg. Maa ngi woo syndicat d'enseignants yu bokk G7 kene jot na ñu jóg, parce que bu ñu moyul lambaay dina ñaaw. Beneen bi, boo seetloo nguuru Sénégal dafa doggoon safontoon signé woon syndicat d'enseignants yi ni dañuy wéyal waxtaan ci li ñu tuddee situation enseignant décisionnaire. Ñu defoon waxtaan bu njëkk le 4 mars, ñu waroon ci amaat benn waxtaan le 17 mars. Boobu ba léegi furaas, jotuñu am benn waxtaan. Beneen bi mooy ñetteel bi, lan moo waral yàqit at yee passé ñu doon jël 2000, maanaam 2500 jàngalekat, ñu recruter ko ci fonction publique, ñu recruter ko ci jàngalekat yi parce que jàngalekat manqué na ci biir système, que ren nguuru Sénégal jóg jël seulement 275, ci loo xam ne waxtaanee ko ak kenn, ci loo xam ne yégal ko kenn, ñu imposer ñu ko.
Sud FM.
Ñu wax ci naqar bi am ca Sédhiou ginnaaw bi nga xam ne am na nag accident bu amoon ca yoonu Fatick wi, ab am nañ ci ñàkkoon bakkanam sax ay njaboot. Bokk na ci nag ab adjudant chef bu armée di Boubacar Mandiang.
Bi nga amee nag mission yu bëri étranger, moom sax mu doon waaj dem Mali nag, ci la nag li ni mel daal di am. Tey jii nag la ñu leen doon dëjal foofu ca Sédhiou. Dañ ci ànd ak kii di Moussa Dramé.
Ñetti nit ñoo xam ne ay doom bàyyi la ñuy faatu ci benn l'accident bi xewee ci dibeer bi ci Tataguine fetew ci diwaanu Fatick. Ñoom ñëpp sargal nañ leen, amit seede yu mucc ayib yoo xam ne dañ ko yëkkati jëmale ko ci ñoom. Ki ci gën a féetew mag di l'adjudant chef Boubacar Mandian, ay naataangoom l'armée yu ko gunge dañ ko ci sargal. 35 at moo xam ne moom la def ci l'armée it, ne ñu it mu ngi koy def ak xarañte, waaye tamit ak it fulla ak jom, boole ci it ràññeeku boo xam ne def na ko it ci tugal. Ki seede li ni mel di commandant Cheikh Tidiane Sène, nekk l'officier adjoint bu détachement bu war a dem ci Mali.
Adjudant-chef Mandian a participé à différentes missions de l'extérieur, notamment au Libéria en 1992, en mission expéditionnaire en Guinée-Bissau en 1999, en RDC en 2001, en mission des Nations Unies toujours au Libéria en 2007, au 11e contingent au Soudan en 2014. Il est noté par ses différents chefs comme étant un sous-officier supérieur honnête, loyal, engagé et d'une rare intelligence, laissera derrière lui une épouse et quatre enfants meurtris.
Ci Mali boobee sax, adjudant chef Boubacar Mandian ci la waroon dem ci ndorteel weeru mai bii lay, waaye suñu borom dogal leneen.
Waaw, il devait partir en mission au Mali. Malheureusement, Yàlla di lii la dogal ko.
Jullite lool te xarañ ci lu jëm ci wàllu liggéeyam, ay jegeñaaleem ba ci l'armée it am na seede yu mucc ayib yuñ ci yëkkati.
Ndigalu commandement bi pour gunge suñu mbokk mi nga xam ne wàññeeku na. Seede si moom ay jikko yu rafet rek, jikko yu jullite, jikko yu mbaax, mais également aussi ci wàllu comportement ak attitude militaire mu am si yu rafet, ay jikko yu baax, jikko yu rafet yoo xam ne yu ñu naw la.
Ñetti neew yi ñu teg mu dawloo yaram lool. Métit bi it li ko gën a xabaabal moo di anam deew bu gaaw bi leen dab, te it mu nekk jamono joo xam ne it ñu ngi bàyyi ko fi ci diwaanu Sédhiou doon fekkee it 40eelu fan seeni ndem si yàlla yaay ak tante. Ci jotaay joojeet, imam ratib jumaa ju mag fii ci diwaanu Sédhiou di Cheikh El Hadj Boubacar Dramé xamal na ci ne it liñ doon kenn ku nekk ci lay mujjee, te mu sàkku lool ñëpp mën ci bàyyi xel, ñuy farlu lépp loo xam ne si moo war a aar ëllëg. Ki si doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Ñu wax ci li nga xam ne rek moom moo jëm nag ci traité ndar kaso bi nga xam door na nag fële ca Kolda. Producteur nag ñu ngi ci liggéey doon tàngoor yu métti nga xam ne am na, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo di baana baana yi, kilogramme bi ñu koy jaayee 300 jàpp 350. Dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo nekk Amadou Diatta.
Campagne um njaay saalu darkase bi fu mu nekk ni tàmbali na ci weeru koor ci tàngoor wu tar ci fi nga xamee ne mooy Kolda, rawatina ci commune boobee nga xamee ne moo di Tànkanto Escale, toll ci 15 kilomètre ak Kolda commune. Foofee de ci tàngoor bu tal la ñu fekk kenn ci biir toolam muy for lii di saalu darkase. Moom Abdoulaye Balde luy wuyoo, nee na koor gi lu muy tàng-tàng ak jafe-jafe yi, ñoom faw ñu liggéey ndax loolee moo leen di dimbali, ndax gis nañu ni ci li ñuy yëngatu am na solo ndax mën na faj seeni soxla. Waaye lu nu mel doonte am na ñi nga xamee ni ñoo di baana baana yi wala ñii di jëndkat yi, ñoom dañuy wër ci tool yi di jënd kilo bi ci 300 jëm ba 350. Waaye nag ñàkkul ñu am ay jafe-jafe ndax ñoom gis nañu bu fekkee ni dañoo dem ci ñi nga xamee ni ñoo di baykat yi, fekk leen seeni tool, léeg-léeg bu ñu leen joxee koppar, bu fekkee ni dem na ba kilo bi weesu koppar yooyee, duñ leen bëgg a jaay, waaye xaalis bi lañ leen di delloo. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ni ñiy jënd saalu darkase ñu ngi koy jànkoonteel. Waaye li am ba des, mën nañuy wax ni tàngoor bi donte mu ngi tar ànd ak weeru koor gi, loolee taxul ba ñi nga xamee ni ñoom ñooy producteurs yi ñu ngi ci seen tool yi di ci yëngu, ndax bu ko defee ñu gën a ñoŋal seeni koom ci njaayum saalu darkase. Ci Kolda, Amadou Dia doon jokkoo ak yéen ci Sud FM.
Amadou Diatta. Ñu des ba tey ci li nga xam ne kat wax ci wàllu xibaar ak lu jëm ci wàllu Korité gi ñu jëgmal si nag marché bi dina am soble waaye tamit ak pomme de terre ginnaaw ay fan mu des ci Korité bi. Kàddu yi Korité mooy ministre bi njëkk wàllu jënd ak jaay di Atim Aminata Assome Diatta bi nga xam amoon na tukki nemmeeku tey nag ci marché yi. Ministre bi ne nag amul benn tension xam ne nañ ko nemmeeku, rawatina ci wàllu diwlin ji ak tamit yenn produit yi nga xam ne koy faral di soxla ci wàllu Korité gi. Aminata Assome Diatta, ñu déglu ko ci micro El Hadji Moussa Thiam.
Gis nañ ni ci marché yëpp boo fa demee da nga fa fekk produit yu bari, alhamdulilah. Waaye tamit gis nañu ci wàllum prix ni ay commerçant yu bari ñi nga xamante ne gis nañ leen ñu ngi appliquer prix yi. Waaye nag gis nañ ci ñoo xamante ne dañu préféré bañ a jaay produit bi ndax fu ñu koy jëndee dafa gën a cher ci ñoom. Donc mënuñoo jaayee prix bi nga xamante ne moom lañ leen fixé. Donc ñooñu ils ont préféré balaa ñuy appliquer prix boo xamante ne méngoowul ak bi yoon teg, ñu leen ciy teg ay daan, dañuy préféré bañ a jaay produit boobu.
Waaye loolu bu ñu ko defee tamit day am jafe-jafe ci consommateur bi, ndax dootul mën a jot ci produit bi. Te bu mënut a jot ci produit bi rek, mën gën na jafeel ba ñi nga xamante ne jot nañoo am tuuti ci produit bi as néew, dañuy yokk seen prix. Donc ñu ngi ciy liggéey ak commerçant yi pour fexe ba consommateurs yi bu ñu am benn jafe-jafe ci accéder ci produit bi. Mën nañu wax déjà que commerçant yi ñu bari ñu ngi dugal seen dawlin bi ci marché bi, parce que état dafa newoon am na ay taxes yu ñu supporté woon, da leen koy remboursé. Ñu nga ca processus bi ñoom ñëpp. Incha Allah ñi nga xamante ne joxe nañ seen dossier, semaine bi dinañ jot lépp li nga xamante ne moom la leen état di reverser, mu nekk compensation pour fexe produit bi bañ a yokk. Boo duggee ci benn boutique, xëy na ñetti produit rek la ci état di fixé. Lu mel ni même boo jëlee ceeb bi, da ngay gis ni du catégorie ceeb bi yëpp la ñu wàññi seen njëg. Ordinaire bi moom la ñu wàññi njëgam. Donc bu fekkente ne yow non parfumé Sortex bi nga jënd, wala nga jënd parfumé, wala nga jënd parfumé de luxe, doo sentir baisse bi. Bu boobaa da ngay wax ni amul wàññeeku, mais gouvernement bi ci loolu la. Maintenant boo jëlee dëwlin tamit, boo jëndee bu 5 litres bi wala yenn bidon yu 1 litre yi nga xamante, parce que am na tournesol, am na soja, catégorie yi bëri na, kon doo sentir loolu, parce que ñun gouvernement bi lu mu fixé moom mooy huile de palme raffinée bi nga xamante ne moom la ñuy natt, bi nekk ci 20 litres yi, moom la borom boutique yi di sotti ci seen kii yi ñu mun koo natt. Boobu la ñuy fixé parce que boo toll ak 70 % des Sénégalais à peu près moom la ñuy consommer. Dalal xel population bi ndax disponibilité produit yi, oignon bi bari na, pomme de terre bi bari na foofu, donc mën nañ fa yaakaar prix yu yomb, ndax xam nga produit moom bu bëree ci marché bi rek du cher.
Ñu wax ci fondation Crédit Mutuel bu Sénégal nag, mi doon may tey ji nag ay don ndimbal ñeenti centre ci d'accueil fii dalalee xale ci département bu Dakar yi. Ousmane Gueye mooy président bu Crédit Mutuel du Sénégal, ñu déglu ko ci micro Odile Minkilaan.
Ñeenti gox yoo xam ne dañ ñëw andi ndimbal pour jàppale leen si wàllu dund, parce que xam nañ ni actuellement dund bi xaw na métti, te jàppale ñu mel ni ay daara yu mel ni loo xam ni lu leen di gën a jëmale kanam, gën a jëmale aussi njàng xale yi si kanam. Loolu moo tax depuis ce matin ñu ngi si, te actuellement si Sénégal bi yëpp bi ñu def tey ñu ngi ko fay def si direction yëpp ñu koy def. Donc pour dire que côté wutum xaalis bi, commerce xaalis, ñu ngi si aussi mission sociale, parce que loolu aussi suñu mission la, parce que Crédit Mutuel te jàppalante, dimbalante. Donc si loolu moo tax ñu demee ba jëmi jàmm dañu créer fondation, parce que lii nga gis ñu koy joxe yëpp, fondation moo si jàpp, parce que fondation bi moom loolu mooy rôle, œuvrer en social, xool ñi nga xam ne dañ nekk si ay situation, ñu ñëw di leen jàppale, parce que ñu entamé ay procédures de transformation, de changement yoo xam ne parce que dañ leen offrir en tout cas ay qualité de service yu mucc ay. Donc si loolu vraiment ñu ngi demander, ñu ñaan vraiment que ñi nga xam ni population ñu jàpp si di ñi nga xam ne seen mbëbët la, ñu weesu yi nga xam ne résultat yu bari yi nga xam ne moom la ñuy def. Te depuis ce matin, président Malick Sy, monsieur Badji, monsieur responsable de zone Ansoumana, monsieur Sakoudé nga xam ne moo fi teewal directeur du réseau.
Don yi moom, mën ngañ ci limal tuuti lan ak lan la?
Waaw, doom yi moom en général lépp lu aju si dundu ay nit, muy diggante ceeb, diwlin, meew, saabu, café, tàndarma, lépp lépp loo xam ni daal ay nit dina ko soxla pour dundam.
Sud FM.
Ñu wax ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal si nii ak remobilisation troupe ci élection yi dëkkmal si ci ak amal 31 ci weeru sulet bi ñu nekk dëkkmal si. Waa coalition Benno Bokk Yaakaar bu commune bu Sicap Liberté nag bëgg nañu am ñaari candidat ci seen coalition boobu noonu, ñu fal leen ngir ñu bokk ci élection yooyu. Coordonnatrice bu coalition bi bëgg na tamit mobilisation mag, waaye tamit ak jubóo am. Tey ji lañ koo xamle ci point li ñu def ci conférence de presse. Zahra Iyane Thiam Diop ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Ñun ñii nga xam ne ñoo far bokk ci waaso te jàpp ne waaso bi ñu bokk moo gën ci réew mi, ñu gën a laxasaayu, solaat suñuy dàll, duggaat ci biir kër yi, wax ak nit ñi ci enjeu yi ñu jëm. Ndax dëgg la de, président Macky Sall soxla na, mais réew mii ñu ne bu fekkee ne budget amul, ñun ñooy gën a lot, ñun ñooy gën a sonn. Comme ñun ñooy gën a lott, gën a sonn nag, ne ñu jóg dugg ci biir kër yi, dugg ci biir gox bi. Waa Benno Bokk Yaakaar Sicap Liberté nag, ñun suñu xel dal, ndax ànd nañu doon benn say. Am na lu des, danañ ci dox ay jéego pour loolu lépp mën a mat, ndax président Macky Sall benn njukkal lañ ko mën a indil, mooy ñu bokk ci ñi nga xam ne danañ ko may ndam. Ndax nag gëm naa ne sunu borom Du gëm gëmmul, nelawul, du tëj buntu, tëj rideau, wàcce fenêtre. Te xam na ne Sénégal gi, président Macky Sall lim fi def néew na ku ko fi defagum. Te comme xamaguñu nag li fi war a mën a ñëwaat, lu mu fiy indi, lii ñu gis la ñu xam. Te lii ñu gis, dugal na ko ci jàng bi, dugal na ko ci wér-gi-yaram, dugal na ko ci tabaxu yoon yi, dugal na ko ci mbay mi, dugal na ko ci jàng bu kawe bi, dugal na ko ci dimbali néew ji doole yi. Dama ne nañu taxaw takku, ndax ñun fii la ñu dëkk, demuñu fenn. Suñu ay njaboot fii la ñu ne, demuñu fenn. Te ñi jàpp ne mars li fi xewoon foog mu ñëwaat, ñun bokkuñu ci loolu. Te bokkuñu ci suñu ndaw yi, suñu maire yi ñu tànn fal leen. Ñoom tooguñu ne ñun waa Bennoo rek lañ fi ne. Assemblée nationale ñu fay teg ñoo xam ne suba ngoon, guddeeg bëccëg dañ fay dem. Duñu bàyyi ba ay caméra ñëw ñu ñëw. Duñu tëjoog yow cib néeg waxante fas génn fecci. Te loolu ci suñu loxo yii la nekk. Li ne suñu loxo yii nag, ñun ñi yor kàddu ak ñeneen ñi nga xam ne dañu yor seeni kàddu, nañu fexe dem jël loolu lépp teg ko ci loxo président Macky Sall, ndax jàpp nañ ne moo gën ci réew mi.
Ba tey ñu des ci élection yi ak tamit li nga xam ne kat mooy waa PDS nag, suba la ñuy amal organiser li nga xam mooy cérémonie d'installation bu directoire campagne bi nag jëm ci élection législative yi nga xam ne ñu dëgmal si. Ay acteurs tourisme nag bëgg nañ tamit bokk ci Assemblée nationale, bëgg nañ sax nag ànd ceeg ñi nga xam ne kat ñoo ngànk nguur gi fi mu toll nii. Te lañ ko xam ne nag foofu ca diwaanu Mbour. Ñu déglu ci ki nga xam moo nekk Boly Gueye, acteur touristique, président du Compact Yaatal, ci micro Moustapha Sall.
Ñoo yëngatu ci wàllu tourisme. Kenn ku ne xam na ne tey dëkk bi, corporation bu ne mu ngi jóg di taxaw di wax bëgg bokk ci Assemblée nationale bi nga xamante ne tey mooy pencum ndaw réew mi. C'est la première fois dans l'histoire touristique du Sénégal, acteurs du tourisme du Sénégal bëgg am ay représentants au niveau de l'hémicycle. Jot nañu nag am ñu ci waxtaanal, jot nañu it suñu gox yi nga xamante ne kenn ku ci ne am na fañ cay yëngatu. Ñoom ñëpp sentir nañ nécessité bi ne war nañoo jóg ànd ak gouvernement du Sénégal pour bokk ci ñi nga xamante ne ñoo fay taxawal sunu ministère, ñoo fay taxawal secteur du tourisme bi nga xamante ne tey ñun ñëpp ci la ñuy yëngu. Nous avons toujours été laissés en rade ci yenn préoccupations yi, ci yenn engagement yi, lu ci ne chaîne de valeur bi mus cee gis boppam. Tey nag composante yi nga xamante ne tey nag moo nekk ci tourisme, kenn ku ne sentir na ne tey war nañoo yëngatu, war nañoo def les six pôles touristiques, def le maillage du territoire du Sénégal pour mën a bokk ci liste nationale bi nga xamante ne tey gouvernement du Sénégal daf koy jël sur le compte professionnel de tous les acteurs. Kon nag dafa jot tey ñu jóg taxaw pour askan woowu ñi nga xamante ne tey ñoom ñépp dañu ne ci tourisme, dëkk ci village yi, dëkk ci région touristique yi, mooy les six pôles touristiques. Bàyyiwuñu ba waa Kédougou, bàyyiwuñu ba waa Abéné, bàyyiwuñu ba waa Ziguinchor, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy acteur du tourisme, bëgg nañ ñu sentir la ci yëngatu gi nga xamante ne ñu ngi koy def pour taxawal ñi nga xamante ne tey ñoo yëngatu ci tourisme. Lii daal tey mooy sunu woote, mu nekk un premier jet bu nga xamante ne wax fa dëgg Yàlla dinañ dem ci six pôles touristiques yëpp, dinañ fa def ay tournées, dinañ waxtaan ak ñoom, impliqué leen, ñu approprié wu lii nga xamante ne tey moom la askan wi yëpp bëgg ci wàllu tourisme.
Ñu wax ba tey ci wàllu des ci politique ak journaliste, ndax war na mën a engagement politique, ndax loolu mën naa nekk. Acteurs yi nag ñu ngi doon faram-fàcce di koy càmbar tey jii nii ci Maison de la Presse, débat boo xam ne nga am ci waxtu boo xam ne kat gis nañ taskatu xibaar yi bëri fi mu toll ñu dugg ci wàllu langue politique gi. Dañ ci ànd ak kii di Babacar Samb.
Ñu daal di koy nemmeeku, taskatu xibaar yu bëri daal di wutali ci géew politique yi, jonganteeg gox-goxaan yi ñu daal di génn, mu daal di si fës lool. Mu mel ni nag mbir mi lee dinañ ko gën a nemmeeku ci jonganteeg législative yi ñu daal di dëgmal, ndax taskatu xibaar yu bëri daal di dañuy fësal ba noppi seen ab candidature. Ba tax na CORED daal di si samp ab laaj, amal ci ab waxtaan. Mamadou Thior di njiital CORED.
Ki jiite gouvernement Angleterre actuellement, Boris Johnson, journaliste la woon. Fii ci suñu wet, suñu mbokk waa Mali, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Soumeylou Boubèye Maïga, CESTI bii la génne, journaliste la woon, nekk ba nekk premier ministre Mali. Am na ay journalistes yoo xam ne ay anciens journalistes nekk ay président njiitu réew. Loolu kenn teewu ko, mais bu ñu tàmbalee def politique, da ngay xam ne yaa ko tànn, nga assumer tànn boobu nga def, bàyyi métier bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko nama wéyal. Yow nga def fi sa politique, boo ci amee ndam xayrun, boo ci amulee ndam Nga xam ne Yàlla ko dogalee noonu.
Liggéeyub tasub xibaar ñu daal di koy lëkkaleek li nga xamante ni moo di mbirum politique, ndax mën naa ne buñ sukkandikoo ci jëwriñ ji di Abdou Latif Coulibaly, doonoon fi taskatu xibaar, li ni mel daanaka dina jafe lool, waaye muy xamle ni ku si nekk ak nu ngi koy daal di gisee.
Déontologie ay règles yoo xam ne boo demee France fekk leen fa, boo ñëwee Sénégal fekk leen fi, benn la. Journaliste àddina yépp ñoo ci tënku. Ma ne ci noonu laa taxawee, ma ne est-ce que man bu ma nekkee journaliste bokk tey parti politique bu ñëw APR, ndax danaa mën a dem ci tribune boo xam ne waa APR da nga fa nekk di xeexoo, di jamante sa paaka, ndax bu ma ñibbisee di bind, danaa wax na nga xam ne noonu la mbir mi demee? Ma ne man loolu mënuma ko.
Waaye fokk taskatu xibaar bi daal di xam ni lii di crédibilité am ak dëggoom daanaka nag dina doon li ñuy daal di dut baaraam, suñ moywul dina si daal di am njàqare. Buñ sukkandikoo ci doyen Amadou Tidiane Sy, bokk ci panéliste yi. Bile cas d'école doon juróomeel bi yoon CORED di ko daal di organiser. Beneenu pandaje ñu fas yéene koo amal niki weeru juin.
Ci tënk rek ci tàggat yaram tamit, li nga xam moom moo jëm ci wàllu demi-finale aller Ligue européenne des champions. Tey ji nag City dafa gagné Real Madrid, 4 bal ci 3 la ko gagné. Suba nag la ñu amal beneen demi-finale bi diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Villarreal bu Boulaye Dia. 26 simili moo toftalu ci 9h si guddi gi.